Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum sama mbokku Sénégal, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu képp koo xam ne dégg na kàllaama bi di waxtaan ak yéen na. Kan mooy waxtaan ak yéen? Mooy jaam bu ñàkk solo tudd Habib Mbaye. Di lu muy waxtaan ak yéen, mu ne jamono bu koy Yàlla day soppi jamono. Jamono bii nga xam ni dañu ko dugg dafa soppeeku, parce que banu ba xam-xam bi ak commandement àddina bi jógee ci nit ku ñuul, mooy nu rey Firawna, ba sunu jonn Yàllay tey nu ngi ci guddi. Guddi googu ci la Alxuraan wàcc sax la, inna anzalnaahu fi laylatul qadr. Guddi googu moo jeex, nu jëm ci beneen ci jam ci bés bi. Lii dowal bés nag dowalul guddi, lii dowal guddi dowalul bëccëg. Indi naa aayay ni ko Yàlla waxe ci Alxuraan. Léegi mu des nu kon bi nga xamee ni nu ngi séparé guddi gi ba séparé ña nekkoon Égypte, ñii dem Màkka, ñii ñëw Sénégal. Ñi dem Màkka ak lan fay def ak lan leen joxoon ko commandement yépp def nañ ko, waxtaan naa ko kii. Kon dañuy seet li nga xam ne moo nekk au Sénégal maintenant. Di wax nag nit ñi may déglu, maa ngi leen di wax ba léegi rek lu tax ngeen sàggane ni ngeen sàggane. Film bi passé nu leen di won ni nit ki dox di naan di kii di am jabar, ami doom, di kii di màggat, buñ ko nee da ngay nelaw, xam nga kooku neexul a dégg, waaye du samay wax, Alxuraan a ko wax. Kon yeewu bi nan la ñuy yewwoo it na ko Alxuraan waxe, moom la ñuy waxtaan ak yéen fii nu toll. Kon dañuy wëlbatiku ci symbole bachar. Wax nanu rasul ba pare, moom moo nekkoon Makka, bachar moo nekk fii au Sénégal. Nu ne symbole bachar, maa ngi leen ko doon wax ci Ixlaas, suuratu Ixlaas. Dama ne ci suuratu Ixlaas da ngay 40 araf la ak juróom-ñaar lañ ko binde, jël 23 d'un côté maas ko ci kaw, jël 24 bi, ñeenteel bi maas ko ci suuf, jël 23 yi ci tegu di maas ko ci kaw. Donc ci suuratu Ixlaas benn masque ci rekk a ci am bu masque ci suuf, muy laam bi ci suuf. Waxtaanoon nañ ko, waxtaanoon nañ it ni masque yi nu maas ci kaw mu commencé ci xul huwa allahu ahad bal 23 yi day nekk 501. Nu jël 23 yi ci des mu nekk 441. Nu def somme bi muy 942. Nu ne le 942 lan lay jàpp ci arab? Nu la mooy jàpp yax bii nekk ci sunu kii. Kon sunu charpente osseuse bii nga xam ne moo tax nu mën a taxaw, kooku la nu defee les 46 chromosomes. May màndargaal nag loolu ci la charpente osseuse par bopp ak ñaari tànk. Bopp beeg ñaari tànk rekk laa indi. Lu tax? Parce que boo xoolee ci bopp bii li fi nekk nu naan ko yuur, dañ ko dagg en deux, bii di commandé bii, bii di commandé bii. Kon danoon nay jàngal ne no ña biir bopp bii ci cerveau bi Boo tojee ndaal bopp li gis ko, ñaari ñaari ñaala ci nekk, nu tudde ko hémisphère, hémisphère gauche, hémisphère droit. Nu ni la li nekk ci hémisphère gauche bi moo nekk ci côté droit bi, li nekk ci côté gauche bi moo nekk ci côté droit bi. Kon kii nit ki dafay nekk yuur gu nu boole ak yuur gu nu taqale. Donc ma ne Bachar et la charpente osseuse, ni leen boo jëlee al isam mooy yax 942 moo lay jox, nee naa la 23 chromosomes mâle ak 23 chromosomes femelle. Kon ñun ndono gi nga xam ne moom la ñuy wax te mu nekk ci ixlaas yépp, moom la nit ki taxawee. Mais nu ne la c'est le symbole du support de l'organisation cosmique, parce que noonu la dans le grand cosmos looloo fa nekk, dans le milieu sur la terre looloo fa nekk. Yàlla di wax ci Alxuraan, daf ne xul, waxal, jël la sa responsabilité, waxal. Waaw, mu ne huwa moom Allahu Yàlla ahad, kenn rekk la. Nu jël Allah, nu jël ahad mooy kenn ki, mu jàpp 13. Mooy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nu ne la yi nekk benn benn mu ngi yem ci 9, yi nekk ñaar ñaar mu ngi commencé 10 ba 13. Nu ne la boo compté 1 ba 9 mu jox la 45, nga compté 10, 11, 12, 13 mu jox la 46. Nu ne la 46 bii jàpp Aadama, mais moo taxaw taxawaayu wali, le gardien. Kon comme Aadama leer gi Yàlla nga ko defalee fii, kon mu ngi ko sotti fii. Yooyu yëpp waxoon nañ ko. Kon dañuy jëlaat kon histoire Aadama ci Alxuraan. Nu ne la Aadama buñ ko jëlee mooy jàpp 10, 11, 12, 13. 10 bu nu jëlee, bu fekkee ne nu la Aadama bu daan jur mook Xawa ay seex la ñuy am. Seex yi jëkk mooy nu koy tuddee ci beneen langage Abel ak Caïn. Mais pour ñun góor yi mooy 10 ak 10, 12, jigéen yi mooy 11, 13. Kon nuy lay wax ci Alxuraan fii watlu alayhim nabayin ibnai Aadama bi xaqi. Nuy la raconte en toute vérité l'histoire des enfants des deux fils d'Adam. Or les deux fils d'Adam moom laa indi fii rek. Couple bii day ñàkk 21, couple bii nekk 25. Adama ni leen yow Abel da ngay dem takki seexu Caïn, Caïn da ngay takk seexu Abel. Li leen Adama wax mooy bu fekkee ni kii dafa takk kii muy nekk 10 plus 13 muy 23, Caïn bu takkee seexu Abel mu nekk 11 plus 12 muy 23. Kon 23 23 chromosome yi nga xam ne moom la ñu binde Ixlaas, kooku lay Aadama doon wax ay doomam nan ko def. Abel bii ni ko man de duma ko def parce que kii seexam bi dafa ñaaw lool, sama seexal ko dàq. Aadama ni leen kon da ngeen di def sarax, nu seet kan la Yàlla nangul. Nu def sarax, Yàlla nangul Abel. Moom la aaya bi raconté. Mu ne les deux offrirent des sacrifices, celui de l'un fut accepté et celui de l'autre ne le fut pas. Ki nga xam ne nanguloon ko ni ki nu nangal dinaa la rey. Fa la déséquilibre, assassinat, reyante commencé ci loom ci àddina. Waaye comme Abel dafa rey, ah, kii nu Caïn dafa rey Abel, kon bii dañ koy supprimer. Kon couple bii dem, moom mu dese couple bii mooy 12 ak 13 muy 25. Moom la ñu tramé alxuraan. Boo demee alxuraan, 25 prophètes nga fay fekk. Comme que it mooy dañuy daw dans le déséquilibre, dan la ne centre ba, centre bi nga xam ne fa la ñuy tramé yëpp, fa la ñuy fale, fa la ñuy pule fole, mooy nekk tawa tawa jàppaat 25. Kon da ngay gis ni kii mooy daw, kii nu rey, mën nañ wax ni kon moom moo nekk en hibernation. Mais 21 bii waxtaanoon nañ ci parce que mooy taxaw taxawaayu Daawuda. Dama leen wax ni Daawuda mooy symbole xel. Kon bu Yàlla waxee ci alxuraan ni la ni ba nu duggee ci kaapi bi dama wàññi seen digg-digg, xel mi it day taxaw. Di leen wax bi nu demee ba war a jàll pa kaañ yi, dan la ne Aadama kii nu mu tudd Daawuda la ñu utiliser. Daawuda moo nekk kon ci lisere bi, mooy jàllale fii, mu wëlbati ko, mu jàllale ko fële. Loolu mooy pour le moment lii mooy symbole bi nga xam ne moom la Yàlla def, moom la màndargaalee ba keroog bi mu wàccee nit ci kaw suuf, Aadama ak ñaari kiyam. Mais Aadama ak ñaari kiyam, nit ki rek la ñuy wax de, parce que alxuraan waxul lu passé nit ki, benn nit bi. Kon Aadama ak doom yi mooy bopp beeg ñaari tànk yi rek. Aadama di bopp bi, ñaari tànk yi di doom yi. Ngay gis nit ñi naan la Aadama ma ngi wàcc Inde. Déedéet, Aadama nga wàcc Afrique. Bi la dérive des continents da ki daanoo lan la ne nu recommencer deuxième programme bi, la programme bi ñun ñii en ce moment la ne Aadama ma nga nekk Inde, ma ngi génne Inde, nu mu tuddati, Hawa génne dans les Ijaaj. Dans les Ijaaj mooy Makka. Muhammad dafa génn. Muhammad ba mu génnee ba nuboo bi taxaw ba muy redressé yaati chiffre yi jóge Inde ñëw ba ci moom. Kooku waxtaan nañ ko. Kon jàpp leen ni modèle bii moom la ñuy retrouver partout ci changement yi, partout lu ñuy denc ci leer gi nga xam ne moom la Yàlla wàcce, modèle bii la. Kon bu fekkee ne Aadama lanu wàcce ci modèle boobu di la raconter, ni la raconter en toute vérité, ci dëgg, histoire Aadama ak doomam yi. Kooku mooy ba muy démarrer, ba nu koy dagg Afrique, civilisation bi nu koy dagg, programme Aadama war a jeex parce que Awa dafa war a ñëw.
Programme Aadama bi muy ñëw, bi muy jeex en Afrique, dañu jëli benn yonent bu tudd Ibrahima, nu initier ko, formé ko ba mu matal, nu jox ko jigéenam mu jur ci Ismaayila. Nun ko génnal nga dem fi la wax. Waaye du loolu mooy intéressé. Li nu intéressé mooy ñaan gi nga xam ne Ibrahima ñaan na ko. Boo demee ci suratu Ibrahima, surat 39, daf ne: "Alhamdulillahi alladi wahab li ala kubari Ismaila wa Isaaxa, inna rabbi la samiu du'a." Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne malgré sama màggat gii ma màggat ba presque kumur, Yàlla may Ismaila ak Isaaxa. Dëgg dëgg dañuy wax rek, mais sunu Borom dina dégg ñaan ngeen koy ñaan. Waaye kon Ibrahima, bu fekkee ni dañ koy màndargawaat, mooy bopp bi, mu am ñaari doom, mooy Ismaila ak Isaaxa. Kon ni nu ko wàccee ca Aadama lan ko dagga ca Afrique. Kon modèle bii lan war a topp, xool fan la nekkaat. Waaye bu fekkee ni Yàlla dafa bind Aadama ak Awa, mâle ak femelle, mâle bii di Aadama moo dawal Afrique, kon femelle bii di Hawa moo war a ñëw nu couper civilisation bi. Kon dañuy wëlbatiku dogal la mise en place de la femelle, nan lañu taxawale kayu jigéen bi, parce que Aadama aaye woon, bu jeexalee Hawa moo war a aaye. Kon kayu jigéen gi, nan lañ ko préparé la ñuy waxtaane, parce que kayu jigéen ji ñun ci lañu nekk, moo war a yëkkati, moom lañu war a jëlaat. Lii nuy wax naan paate li ma uxliqa wal xaatimi li ma sabaxa, mu ubbi li nga xam ne moo tëju woon pour mën a mottali li nga xam ne moo jiitu woon lanu war a def. Kon kayu ku góor ki lanu synthétiser, def ko ci Alxuraan ba pare. Yàlla maa fatanaa fi kitaab min shay, fàttewu ba ca dara. Kon nan la ñuy xamee kayu jigéen gi ak nan lañ koy contrôler pour man ko dugal? Ndaxte dafa am problème dekkal dekkalaat. Yàlla daf ci def spécialement benn saar, la résurrection, ñu yóbbu ko ci surat 75, mooy almahaba, le retour. Yàlla di ci wax yonent bi: yasalu ayaana yowmal xiyaama. Waaw, dina la laaj kañ la yowmal xiyaama de. Tontu leen ni leen: wa iza baraxal bashar, bis bu bët yi fettee, comme que ñu ngi woon ci biir kaafi bi ñuy nelaw, bis bu bët yi fettee ba nu yewu, résurrection ci lay soog di commencé. Mu ne waaw, bu fekkee ni bët yi fett na, lan la ñuy jëkka def? Mu ne fa xasafal xamar, xam-xamu weer wii nga xam ne moom la ñu nekkoon, dañ koy tëral. Bu nu paree, lu ñuy def? Mu ne wa jumia shams wal xamar. Bu nu paree, nu boole xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo, parce que xam-xamu jant bi ñëwagul, ci la ñuy sukkandikoo pour calculer war xam-xamu leer bi pour mu jóg. Kon Yàlla clair na ci démarche am. Moom kay xanaa nan lan koy toppee ba xam ko. Waaye bu nee maa faratnaa fil kitaabi min shay, fàttewu ma ca dara rek, mooy lépp loo xam ne bëgg nañ ko xam ak nan lañ koy defee ak fon lañ koy defee, yëpp a ngi ci biir Alxuraan. Kon dañuy ñëw commencer préparer kayu ku jigéen ki. May wax ne avec l'arrêt de la civilisation africaine qui a débuté avec Adam et s'est arrêté avec Moïse, Commence les préparatifs de l'entrée en action du symbole femelle qu'est Awa. Di leen wax ni mag ñi mooy ñooñu doon nekkoon ci en Afrique, yore civilisation bi, préparé nañ ko lu ëpp 1000 yi wala 2000 at di ko préparé pour yëf yi du saay. Teg programme boo xam ni li koy contrôler ngi ci biir. Moo tax may wax ni leen, malgré situation bi ngeen di nekk, malgré li ngeen defee di tubaab yi am noonu xam-xam, man la programme bi masul échappé africain yi. Dafa am nag ñooy tànneef yu Yàlla yi tànn toujours ñuy dogal yëf yi, wala bépp boo xam ne programme dafay am ñuy bëgg a génn ci kii bi rek, mu am ñu ñëw redressé ko. Moom la Yàlla di wax ci Alxuraan: inna Allaha Adama wa Nuuhin wa Ibrahima wa ali Ibrahima wa ali Imran alal alamin. Mu ne dafa tànn au-dessus de toutes les ci àddina bi yëpp ñeenti yëpp. Adama ak Nuux, kooku Afrique la nu dogal. Kon deuxième génération par groupe la. Mu ne Ali Ibrahima, la famille Ibrahim d'Abraham, ci la plupart des 25 prophètes génn, ak la famille d'Imran. La famille d'Imran mooy les puces du temps, parce que ñële, la première génération, ils contrôlent leur temps. Kon chaque fois dañu programmer, chaque fois la famille d'Abraham man nañu yenu, waaye mënuñu changer direction. Kon li ñu yenu, bu ñu dikkee ba war a changer, puis da ngay gis ni famille Imran day génn ci jamono, yenne ko, dëpp ko, yenaat ko, mu dem. Loolu la Yàlla di wax ci aaya boobu ma lay wax. Nga natt aaya bi, mu jox la 1433, di la jàpp jox chita yi, parce que Yàlla def ni li ilaafi xuraysin ilaafihim rihlata chita yi wa sayf. Wa sayf mooy 181 ñun ñu ñuul ñee ko liggéey en Afrique. Mu des chita yi, le voyage d'hiver moo gën a métti pour Yàlla tegal nu ko ne lu léegi njoot waa ko tegal naa leen lépp, bu ngeen réeree ci Yàlla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.